Hello, my people. Churchill Baldeh right here on the Let's Vibe Show. Different vibe, different settings. And today it's just one of those days. Moo xamante ne a very special guest lañ fi am, an OG in the game. Understand nga? Waaye dama bàyyi ñu dem a short music break because right now xam naa ne yéen a ngi curious. Someone koo xamante ne comme mu ngi set trend on the airwaves, doing good. Waaye dafa demoon MIA, understand nga, missing in action for a very long time, but he's back again with bangers. So dama leen a bàyyi ñu dem seetaan a short music video. When we're back, my guest is here. Stay tuned.
This is the rap to resurrect the resurrection of Christ, the Jews to kill Jesus. But the gods don't die. This is the flows of the Quran, the Hadith al-Qudsi. All you rappers trying to push me, we gon' part it like Moses. This is for everybody asking for my wares and when my days and then yo tagale luy dëgg ak fen. Bari waxam li ngay wax ko gën man sonu ma si rap man rap bi moo ma sonal ak yéen. Xaaral ma génne single lahu comme jibu man rapper yi dañ foolish taka benn ndóo bu leen jigut. Man, I lost a lot of respect.
Welcome back. Gis ngeen ko ba pare. Man's like Izzy T la fi am. My brother, da nga seet doing everything comme right now, comme doing the most.
Hey, bro. No problem, bro.
Xam nga lu ma mean?
Waaw, xam nga.
Waaw, yëngal game bi.
Yeah, man. Yeah.
So ma bàyyi la nga nuyu sa fans yi.
Yeah, it's been a minute. It's Talibeh IZZY, alias God's Favorite. And we live.
God's favorite. Comme nu ma ko waxee woon in the beginning, da nga demoon MIA, understand ma, missing in action for a very long time, for a while. Man suma boppa dama demoon ba nga fa ne ba ma foogoon ne yow da nga bàyyi music. Man loolu laa foogoon, understand? But ma gis ne when Myk Jayda came on, understand what I mean, came out rather with all this industry, understand what I mean, come with the industry beef, mun naa ne because it was a mass murder, understand, laal everybody. Then yow sa mass yi, understand, ngeen resuscitate instantly, came out and then show hip hop comme déggalaat hip hop, understand? Because Gambian hip hop dafa demoon ba nga xamante ne dafa dormant. Myk ñëw yëngal rek ngeen feeñu si. Take us through that. But first, but first the MIA first.
Basically, Yeah, xam nga, artist yi dafa different ku nekk nu mu dee crafté.
Sure.
Nu mu dee jóge. Gambia nag, it's built different. Understand nga? Gambia suñ la déggutee for a period of time rek dañuy fi ndax yow bàyyi nga, understand? But that was a strategy that I used because musoon naa toog ma announce ne I'm done.
You're done, yeah.
Understand? And then ñu toog ba after rek they realized ne I came back. And after loolu ma relax and I came back again. I think it's my own way of, it's my own timing. Understand that?
Yeah.
Because so bàyyi xel, the artists that we kind of look up to, comme si hip hop scene internationally, da ngaa gis ne ku mel ni Eminem, day mën a toog ay 3 years du drop. Ku mel ni Kendrick Lamar dafa toog 6 years, no project, but he's still relevant. Someone like J. Cole too. Waaye Gambia moom soo defee loolu rek.
Ñu assume ne kii is done.
Exactly.
Ñu dem ñu ori gars analytics a jeex.
Exactly. Fekka du dee demee noonu sax.
Yeah, facts.
Maybe at some point you will have to adjust to building a house or maybe getting married or maybe raising children. So you will have to give them time to understand. Comme nekkaatuñ xale. So dafa am ñoo xam ne su ñëwee rap game bi dafa fii soo ko buggee boole loolu rek da ngaa naxaat. Understand? Maybe loolu daf dee hinder progress sometimes. But then we're still doing.
Still here, still in the business. But how was the pressure like boo jëlee that break from fans? Because xam nga yéen da ngeen di am fans yoo xamante ne they always want to be updated regarding music. Su nekkee sa nekkuñ di gis yaa ngi génne projects, but at least they're seeing you around. Understand what I mean? Or yaa ngi joxe updates regarding your career. So how has the pressure been from fans? Because ñoom gars du la bàyyi nga noppi.
Yeah, that's right. Loolu moom dëgg la. Yow sometimes nga toog rek ca fa koo xam ne daf la mere because drop loo xam nga. They call you or send you a message and all that, xam nga. Nga am pour naade ak de amoon na ne yaa ngi ñëwaat. But then you will have to go through life.
Facts.
Understand nga? Te ñoom tamit- Exactly.
Life happen.
They will have to understand that. But we're here. We fen No.
Demuñ fenn de. Still here yëngal.
Yeah, man.
So right now we're just gonna go straight into the reason why we're here.
Right.
Understand what I mean? Wow, the ongoing beef.
Right.
Because you were OG Lo back in the days, y'all were cool. Understand what I mean? You talk right now, these differences must start happen. Why? But OG Lo, let's start from inception, where all these things started. My bu Myk Jayda knew it and drop lum drop, and then y'all came out and then show what y'all made of. So naka nga gisee Myk Jayda, he's coming back into the game first. Ñëw rek with a this song.
And basically, Myk was missing. He was missing a lot because we don't go through a whole lot. Understand? And people like me, man and Myk, then yaga grind if day one. Understand?
Okay.
So I respect that and I have nothing against that. Xanaa lu ñu doon def mooy ñaanal ko Yàlla mu génnoon si lu mu nekkoon, xam nga, because mënoon naa dal anybody.
Facts. Situation boobu. Facts.
Am na ñoo xam ne sax lu gën a garaaw loolu dal na leen, dafa nekk ne si rek, understand?
Facts.
But then bu mu ñëwee back and mu ngi doon address lu moo address, which I have no issue about. Dafa am loo xam ne moo doon ring si ron, understand nga? Mooy ne dafa am ñu doon jéem a try pour def suñu rap, suñ Gambian music scene bi mbiri tribalism, understand nga? Soose yi la ñu support, olof yi la ñu support, pël yi nii, but it was never about that.
So ñooñu ñu ko nekk di def, are they musicians or is the fans?
Some of them are musicians.
Okay.
Some of them are not.
Some of them are.
Someone like DJ Pipe, he was the reason why I jumped in anyway.
Okay. Okay.
It wasn't because of nobody.
So dañoo name drop. This is what I love when it comes to, understand what I mean? Comme nit ki loo mun di wax nga déggu si, nga taxaw si.
But, no, that
Ñeneen da ngaa ñëw ñu ne non, duma wax la kirib karab.
man noonu laa mel, man noonu laa mel.
Waaw, yow moom you've been like that.
Te mu ma foofu dama ko def ci son, dama ko wan ne lu moo def nii, it was nice, it wasn't nice, understand?
So what exactly lum la def loo xamante ne you wanna cool with it?
Daf doon jéem a explain ne bu njëkka comme rapper yi dañ daan sideline ST because soose la, understand nga?
Okay.
When it comes to the open mics ak yu bëri ak bëri, waaye léegi gis nga léegi ST mu ngi nii, moo nekk the king of Gambia. Everybody supports ST, not just soose, understand?
Everybody, facts.
And lu moo jéem a wax noonu, loolu amutoon time boobu because we were kids, waaye we were there, understand?
Okay.
So loolu laa doon jéem a point out pour woon ko ne Gambia fii nekkul loolu, bul jéem a dugal loolu si mbiri xeet yi ñeneen, because ñoom soose yi duñ baalal ma si woon, waaye gi nga soose dafa proud of them, they really proud of themselves, understand?
Loolu amul. Yeah. Waaw. Facts.
Ñoom dañ dee support ñoom gi nga Gambia yëpp suñu nekkoon soose, Gambian music passé na, understand nga?
Ni kon bàyyi time bii nii pénétré nañ.
So daf doon bëgg a use stratégie boobu noonu pour xalal laal di ko xoli soose yi, su ko defee ñu gën a yokk a support soose ba pare bañ yeneen xeet yi, understand nga? Man loolu laa doon bañ, because xam nga lu suma maas yi ñu ko bañ, man suma jabar soose la, man suma jabar soose la, and I'm proud of this.
Ok.
Dama ko dee force pour mu laakal suma doom yi soose, because bëgg naa gaa yi déggal various laaka, understand nga?
Digal, yeah.
Te dañoo dem Sukuta si gars yi, mais man dégguma soose, suma doom yi dégg nañ ko, ñu ne naa laakal soose, ñu ma laakal, man suma bopp du ma dégg gars yi lu ñoo wax.
Doo mën a tontu.
Ok, ñuy joke about that, understand nga? And that is beautiful.
Yeah.
So soo bëggee génnee loolu noonu si ñun, daf ñuy métti, because yow looy laal sax xamuloo ko, understand nga?
Daf ñoo affect. Fact.
That was why I jumped in and, xam nga, address what was going on, but loolu dafa fekkoon may jëla mu ko spot, understand nga?
Adresse la wala adresse.
So that was it basically.
So léegi yow nga ñëw, yow tam nga joxe sa own version of the diss.
Yeah.
Understand? How did your fans receive that?
At first, because man, no, I find it at first they didn't understand.
Right. Yeah.
But then I made a post.
Understand.
One line, okay, this is how it is. And everybody was like, this is positive.
It's positive.
Even though small brother moom jëlee ko positive. Saaga na ma ba sona nag.
Moom kan si moom pay si boppam regarding that.
Yeah, Pisces. Pisces saaga na ñu ba sona, boy. After that, yeah, du man, du Mike, du Ace, ñu ñëpp la moom saaga, boy. But we didn't care.
Wow.
We just get the message that this is not it. We're not tribalist. We're not trying to bring that up. And that was it.
Yeah, but xam nga, music is all about message and promoting positivity.
Exactly. Right.
So yow, if you come out to address loo xamante ne yaa ngi gis ne it's gonna be disastrous, I don't think someone that is so experienced when it comes to music, a Gambian music at large, should have a problem with that.
Exactly. Yeah.
Because Pisces, ñu ñëpp xam nañ he has a very big voice when it comes to Gambian music.
Dëggantaan.
He is one of those that paved the way when it comes to Gambian music, what it looks like today.
Dëggantaan.
Yeah, so I think it's then just try and you foster a very good working relationship, right?
Right.
Yeah.
Right.
Ba pare nga jógee foofu noonu, now you between OG Lo. Man dama feel ne right now that is okay. We have Attack and Hussein send stuff ngay go on, waaye bii is another level, it's another vibe.
Waaw, bii dafa dugg si studio bi, xam nga.
Waaw, bii dafa dugal waa
Yeah.
ngay throw shades de bele dugut studio bi leen.
Non, bii dafa dugg si studio bi. Non, benn dugaangut. Mun naa dugg nag, waaye yaakaaruma ko nag.
Waaw, yaakaaruloo ko de.
Waaye bii nag dafa dugg ba pare.
Ba pare man sometimes ñoo ñoom ñaar da ngaa toog nga cappa gaa ngi cool, nga toog nga cappa gaa ñu am issue. Man sometimes dama dee feel ne it's been orchestrated. I don't know, it's been premeditated.
Ah, that could be, but then knowing Attack, I don't know.
So
That's all I can say. I don't really know.
waaw, to be on the safer side.
Well, I don't know.
Waaw, man moom lu
Because tamit nga war a fix dara kii di lu ngay di orienté daal, man loolu duñ ko comme duñ ko plan ba pare nga maa ooyee loolu.
Ok, waaw, boobu dafa nekk fight, boobu fight la mooy nekk.
Waa dem xeer wala fight. Right.
So let's talk about the ongoing beef between you and OG Lo.
Yeah.
Lan moo spark loolu noonu in the first place?
Basically man dama toog, I think after Timista, suma phone bi mu ngi woon away. I came back and I saw a whole lot of missed calls, understand? And dama dugg rek, suma jabar mu ne ma sa mobile baa noonu rek.
And after si laa gis code bi muy bëri, and I know that this is not normal.
Yeah, no.
Understand? Because normally man suma fan yi dañ dof, ñoom dañ dee bëgg a man su ma defee dara rek within 3 hours ma respond. Xam nga comme lu mel noonu laa la miinal ko dama bëri problème nag.
I know, right?
So after loolu ma prioritize, ma call kenn rek, mu ne ma ba dugal YouTube léegi mu la neen drop.
Wow.
Understand? And I listen. Bu ma dégloo track bi naxariwul ma nag, to be honest, naxariwul.
It didn't shake you, move
No, dëgga dëgga dëgga, billahi naxariwul.
Why didn't it move you? Lan moo tax shake la?
Because it wasn't fact, because dafa wax benn wax mu ne ice cream, comme I have an ice cream shop, moo tax maa ngi lose weight li, comme I was fat and I lose weight because of my ice cream. Understand nga? Te everybody knows ne ice cream makes you fat.
Ice cream dafa dee fat.
Because of the glucose content. Understand nga? So my losing weight didn't have nothing to do with the ice cream. I sell ice cream for a living, and that is what I feed my family.
Family.
Understand? So you saying that it's kind of personal to me, but then it wasn't fact.
Nekkul fact.
Understand? Because man, lu ma doon dimbale pour lose weight, it was intermittent fasting. Or la or. Understand? Dafa am benn kind of or moo doon def. And right about now, I have helped for 15 people. Ñoo xamante ne nii dama leen dimbale ñu lose weight. Am na ñoo xam ne Exactly.
Journey to weight loss.
Am na ñoo xam ne dañ feebaroon. I healed them on the process. Understand? And help them lost a whole lot of weight. Man suma bopp, I have lost more than 45
Yeah, ku la xool, ku xool Easy T back in the days and right now, Yeah, you can tell.
45 kilos, yeah. Exactly. Exactly. So that was the journey, but then moom daf ko flip. So ma ne kii, dama bully ko rek. Arama jaay ko def, and I did anyway.
Ba pare man lu ma jaaxaloon si the music video is, I even spoke to Dels about this. Dels ak OG Lo ñu ngi just release a song together. Ma ñëw ma gis ko si sa video, a diss track to OG Lo.
Yeah, right.
Ok, loolu noonu bëggoon naa nga leeral loolu noonu. How did that come about?
Belt that Dels, Sarah Dels.
Yeah.
Basically, xamutoon ne I was doing Waaw, Understand?
That was a diss track. Okay.
Man OG dafa drop rek. Man, I had to figure something out and drop it. Understand? So I just called like 50 niggas. Suma boy, just 50. Just dama tànn, dama la ca saa ne ma ñaara niggas nga solo, ñaara niggas nga solo vidéo. Mu ne ma diggante 25 ak 50 suñu ko amee mën nañoo shoot. And dama send message to 50 people like. It don't matter xarit OG nga Serekunda nga jógee.
Waaw, nii, waaw, yow daal ku jot message bi rek.
Am na ñoo xam ne Exactly, am na ñoo xam ne Serekunda nga jógee. They came, they listen to the song, they were like, "Bro, it's fire, bro."
This is fire.
Understand? So we just did it. It don't matter kan moo fa nekk. After moom si boppam sax, he was like, "Bro, I hope OG is not gonna take this Like, who cares, bro?
Yeah, it takes personal. Yeah.
Nobody cares.
Waaye yow man dama feel ne danga ko drag into something that he has no idea of, and that can mun na moo yield repercussions. Mun na moo yàq relationship am with OG Lobe if OG Lobe takes it personal.
Somewhere else, that's fine. But we got our niggas too. It don't matter su fekkee ne ngay nelaw sa néeg sax. Lu ma bëgg a xam dama ko xam.
Danga ko xam.
Dama fi. So that was it basically.
So what we're gonna do is we're going to go on a short music break. Understand? Let's listen to the diss track. When we're back, it's more juice with my man, Easy T. Stay tuned.
6.
You don't know half the that I know. I'm a dog, I'm a black albino. This ain't the ice cream idol. Think I'm a god, I'm psycho. I'm like Jesus, I came with the Bible. You is taking your title. No, but on poop school, more my game of poop. It's funny 'cause life is a cycle. This is my business, yours is dirty. Getting it clean, do my hustle come dobi. Yada faje come Dr. Mbow, sa kera bari doflan mo hew OG. Bye jaay pin seen kër yëpp a OD. Seeral si meer bi, ok, ñëw suma shop di duul, I know dang ma yaaga amel si xol but low key.
Welcome back. Welcome back. Y'all see that diss track? Man, one thing I like about you is when you hit, you hit direct.
Word.
Understand what I mean? But everything is well calculated. So this track, I'm not gonna tell you, come, duma la wax lu la neex rek, just because you are here. But mun naa la wax ne this has been on repeat on my YouTube. Like dama ko dee seetaan, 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 seetaan because
Facts.
come it's just well articulated. Understand? Lii lañ dee ooyee beef. Man guuma beef ay xasante kirib kirib. Understand what I mean? Let it be lyrical. Understand what I mean? Man, I see Kendrick Lamar in you. I don't know keneen naka la dee gisee because man, I'm a huge fan of Kendrick. So yo sa music, understand? They under poetry and stuff. Like lines, they are always tight. Punchline, metaphors, and everything.
Loolu moo tax firuma Gambia.
Wow. That is why Gambia, yeah.
Gambia like ku dee xalaat. To be honest.
Word, preach, bro. Ñoom daal na nga ñëw ngay tasu.
Waaw,
ngay nii nga mbalaxal mu tànga.
Na nga yombal.
Yeah. So yo, how do you feel about that?
Xam nga doomi aadama bi tamit, comme loo bëgg a loolu nga def ba pare, loo nampa loolu nga galax. Understand nga?
Wax dëgg laa ko de.
No, that is a fact. Man, I grew up loving poetry. Understand? Loving the Quran.
Facts.
Understand? Not because ne dama bëgg Alxuraan because dafa da nga jaamu Yàlla, wala nga dem safara wala, it's not it.
It's not.
Man loolu Yàlla moo ko moom, fu mu ko neexee la ñu def. Wala yeneen bi mënuloo jaamu Yàlla bi nga dugal ko. But then the poetry, understand? The metaphors that dara dee loolu dafa def su fekkee ne man bëgg naa loolu, dama am pour manifester loolu.
Oh.
Understand? Let's say on this song maa ngi waxoon li, I said like, "I am like Jesus, I came with the Bible." Understand? I am like Jesus, I came with the Bible. Yow soo déggee loolu da nga fa ne ok, kii mu ngi imiter mbiri christian yi, fekk nekkul loolu.
Right.
Man waxuma loolu sax.
Because you're just being lyrical. Wow, yeah.
Su ma di song bi ñaari song la, understand? Bi de switch soo bàyyi xel, first part and the second part.
Facts.
There's like two parts and it's a beef, it's a diss song. It is a beef actually.
Yeah.
Bible, it means bi means two, bull mooy nag.
Okay. By Bull.
Bull nag la, te nag dafa am yàppa, yàppi nag mooy beef, understand nga? So I was basically saying I'm like Jesus because I came with two songs, two diss tracks, understand nga?
Wow. Two diss tracks, yeah.
Nii laa di bindee.
Yow daal kuy déglu sa music dafa war a xalaat bu baax. You have to be a deep, deep thinker.
Exactly. Man ñooñu laa dee bindal music. Maybe gars yi dinañ dégg because sama di xalaat through line boo xam ne soo ko déggee ah ne hey Sam, that's not why I do it. It's the poetry, it's the art.
It's the art, and I love that.
Exactly.
I love that.
That's why we do it.
So let's talk about this track in depth. Like, how long did it take put your cook lii up?
OG, bu ma dégloo first track bu ma name drop, I think it took me like 2 hours pour ma bind ko.
Oh. Okay.
But then by then maa ngi tukki, understand nga? So I just came to the studio. After 3 hours we were done with it, understand nga? Because luñ nekk ci studio bi sax ay waxtaan la woon rek. Ba after sax mu ne ma boy job moo la fi indi, ñu record Ras, shout out to Ras, Believe in One Record, he my brother anyways, xam nga.
Waaw, nañ job.
Then after loolu ñu def track bi, then after ñu ne ñu shoot ko. Then buñ ko shootee, that was the breakthrough. Nekku doon this song bi sax, but then reply lu ma name drop, understand nga?
Okay.
So bu ma defee loolu, then nañ ko shoot ba pare, then ñu upload ko, waaye dafa am benn matériel bu fa nekkoon, it was copyright, understand nga?
Okay.
So I decided not to promote that.
Wow.
Ma ne xaaral ma release ko noonu rek pour mu dégg xam ne ok, where ba pare dama ko doon fake because sama boobu ma gis ma, understand?
Wow. That's a trap right there.
Exactly. So bu ma release track boobu noonu, ñu xaar ko. Man lu ma doon xaar rek mooy mu reply. So su reply rek dama dugg studio straight up, because leer na la man every day su ma eewoo dama lay bind rek, dama day si bind si yoon bi fii sax maa ngi bind, understand?
Yeah, I have been a yeah
Not with pen or whatever have you, but da ngay bind fii.
in your mind.
Soo amee lu la neex nga bind ko fi, dana nga transport. So I can have like 10 songs pour OG Lobe right now. I can have like 20 songs pour moom.
Yëpp diss tracks.
Waaw, waaye fekk dugal ma studio, dama xaar mu teg donc su ko defee ma dégg track bi, then I have something to flip on, then after ma teg ko si studio bi, then suñ paree ñu shoot ko, understand nga?
Waaw. Waaw, da nga am looy respond. Okay. Waaw.
If not, Gambia la rek, because léegi dañ dee bëgg a diss track mu ànd ak video, but normally loolu sax is not right, understand?
Okay.
Because nit ñi wax bi leen bëgg a dégg rek, understand nga?
Lañ dégg, yeah.
Waaye as long as booy noonu lañ ko dee defee, nañ ci toppa.
But we move with the masses. So yeah.
But du ñu dee jël time.
So at the end of the song, you said, I'm not gonna use the more word, but understand what I mean, because it's foul. I'm gonna F every rapper that is representing Serekunda.
Serekunda. Yeah.
Boy, loolu noonu boy dëgër nga fit de boy. A whole Serekunda nga xamante ne comme like they are a stronghold when it comes to Gambian music. Yo, I feel like you're about to lose fans from Serekunda. I don't know if you care or not.
I know, but I guess they should understand that it is a competition.
Okay.
Man face naa competition bi gën a métti boobu, and I came out on top.
Okay.
Time bi paaka ñaari boor boobu.
Waaw, Pakanyar with G X, yeah.
I went against G, I went against Bilal, I went against Killer Ace, I went against Handley, I went against Pamamadi, I went against Basic, I went against OG Lo, Mike Jira, Lil Oms, and I came up on top.
Yeah. And I'm not come duma ko waxati because yaa ngi fii nii. Yours was my favorite. Duma fen. Understand what it was well articulated.
So Serekunda benn six rappers rek ma mën a jaaxal.
Serekunda, y'all gotta come.
Ma nañ six.
Y'all gotta come for Easy T because man mënuma understand it. Man, at some point in my life, mus naa dégga Serekunda. So right now I'm taking this personal. I kind of feel some type of way. So ñoom Boomen, understand what I mean? Ñoom OG Lo, understand? Qibla, although yaa ngi fële London corner, waaye still
No, Hibla is not even good with OG.
moom tamit he's not good with OG. On the Let's Vibe show, there Qibla is not good with OG.
Hibla
So let's expect something.
right now, ah. Hibla dafa bëggoon a chop OG.
This is the fact. Waaye man maa ko ne man ak yow dañu si kii.
Waaw, yee, dafa métti de.
It's either ma bàyyi la nga bully ko or man ma bully ko. Understand nga? After ma ne ko waa léegi ñaan naa la rek, bàyyi rek ma xam nga.
Waaw, mbaaru ngay génne ruuxam bi nanka nanka.
Exactly. Dañ négocier, dañ négocier maa moom nag.
Astafurlah.
Am na nuñ négocier, du ma ko reveal fii, but négocier nañ anyway.
I know, right?
Yeah, so we're just taking it easy on him.
Easy.
Ba mu bëgg a ëppal nag, ñu teg ko benn place.
Boy, waaye suma ko bi audio ba leen doo leen ko def man.
Yeah. Non, oji yaa ngi baax.
Yeah, he's a good rapper.
Waaye ñëwaatal.
Waaw, aha.
Ñëwaatal.
So there's a new development, booming.
Word. Yeah.
Wow. Let's talk about that. You wrap up with that, understand? Then nga wax ñu what are your upcoming plans.
Word. Dëgg. Well, Boomen is like, man fan Boomen la.
Okay.
To be honest, I'm not gonna sit here and trash ko or whatever has you.
Okay.
Du ma def loolu.
Okay.
Boomen since bu moo def post show bi, dama amee chat. And gis nga boobu ma dee train, dama fa print turam si gannaaw, understand nga?
Wow. You got mad love for this guy.
Yeah, but then rap is a competition. Jóg naa ma attack gars yi.
Wow.
I am giving all of them chance pour ñu jump back. Understand nga? Na gars yi say whatever against me. Su jaree tontu, billahi, I will do it. Understand nga? I'm gonna do it. But then for someone like Boomen right now, dama mix feeling. Either ma trash ko or ma bàyyi mu jàlla.
Nga bàyyi mu jàll. So yaa ngi ko xalaat.
Ba pare, yeah, waaye tamit xam naa ne Ibo, man su ma ko bàyyi mu jàlla sax, Ibo duñ ko bàyyi mu jàlla de. Because boy right now du studio rek lañ bëgg, understand nga? And nobody knows what happened. Man su sama bopp mun naa def, mun naa jóg ma reply ko, but somebody else might decide to.
Yeah.
So
Someone from your camp. Ma ne ko someone from your camp.
bàyyi ñu seeraan rek.
So fu nekkee da nga ko mayagum chance nga xool situation bi.
Waaw, bàyyi ma seet situation bi rek.
It depends on the atmosphere.
But someone like Boomen, to be honest, man dama bëgg a mu lifin, mu climb. That this is a stepping stone. I know Boomen can even do better than that.
It is. Man nga lu ma jaar. I had dama am a big name on this platform, and I was like, bro, maa ngi déglu this artist Boomen because dama yàgg a digg affaire am, but I've not met him and I've never come across his music. So this release bu mu jógee def bu yàggul nii, understand? Ma déglu loolu and I told this artist, ma ne ko ne, why is this guy not out there like that? Why is he not yet blown? Like, kii mu ngi teg lu leer, bro, mu ngi over nice, boy.
Te daf dee wax.
This guy can rap. He can actually rap.
Waaye nga lan moo ma nekk si moom?
Yeah.
Daf dee rap ak accent bu mu am, comme nu mu dee waxee.
He's very original.
Understand nga? Noonu la dee rabee.
He's very original.
Man su ma gisee loolu noonu si artiste rek, I feel like ne da nga respect, da nga bëgg a loo am.
Yeah.
Understand nga? I feel the rage inside his heart, xam nga?
Wow.
Man noonu laa meloon time bu ñëw man time boobu dama doon ñëw ak doole.
Wow, yeah.
Understand nga? Dama like rage. So when I see that in these young cats coming, I respect that.
Yeah. Facts.
That's facts.
So fu nekk nii suma cameraman bi mu ma signal ne, understand, lu ñu desee bëriwaatu.
Word.
So yow, lan moo nekk sa upcoming plans? What are we expecting? Because yow léegi lu ma jaaxal, okay, but let me ask this question finally. When it comes to big shows in this country, understand, even though ñun xam ne ne you are an A-list artist, comme ko xamul music rek mooy génne IZZY T when it comes to Gambian music, especially rap at large. Ñëpp xam ne ne you are A-list artist, ñëpp xam ne ne comme when it comes to rap danga ko mun. But all of these cats, when they are organizing their shows, most of them duñ dee gis IZZY T as a guest artist.
Yeah.
How do you feel about that?
Well, I guess ñëpp mënuñoo nekk si shows tamit. But then dama feel ne boy dañ dee ragal ku muus, ko am xel dañ la dee ragal. No, that is the fact.
That's the fact.
Billahi, loolu mooy Gambia. Gambia su fekkee ne da ngaa ut liggéey sax, nga ñëw ak sa paper yu correct, yow ñu fa fekk leer na leen ne yaa leen gën a muus, soo ñëwee dañ laa nacc.
Okay, ñu laa jéem a koñe.
Dañ laa nacc because yow soo ñëwee da ngaa jël seen place wala nga rombaleen fa. That is Gambia. Wala ñu liggéey la nga.
I can relate to this.
That is fact. That is the fact.
Yeah, facts, facts.
I feel like ne maybe at some point moo tax booy ñu dee xalaat daw.
Okay.
Understand? But then again tamit, I guess man tamit dafa am nu ma brandé suma bopp.
Waaw, in a way boo xamante ne yow tamit pour jot la tamit du la yombee noonu de.
Exactly, because there was a time am na ku bëggoon a def benn show. Understand nga? And bu mu waxee ak suma manager bi, bu ko lu mu ko tegal, dafa feel ne non, dëgga dëgga xaaral ma bàyyi kii.
Waaw.
Understand? Because tamit man lu ma spend suma time, my craft, loo xamante ne dëgga dëgga dama ko xalaat, xam nga, sleepless nights, nga bëgg maa ngi so free. Don't do that.
That's not gonna work.
Exactly. Waaye Gambia bëgguñ talent.
Free doesn't pay bills.
Gambia bëgguñ talent. I'm saying this again, Gambia bëgguñ talent, bëgguñ talent sax.
Yeah, facts. Ah, loolu moom ñun ñëpp a si war a jàppa, understand what I mean?
To anybody, any upcoming artist, I'm gonna say this loud.
Yeah.
Soo ko bëggee make Gambia, su fekkee Gambia kese nga ko bëgg a make, defal nonsense bu gaay dee def nga bokk. Su fekkee ne nag da nga bëgg a binda pour ñu am xel déglu la, you're gonna be stuck, but you're gonna have that respect.
Déglu.
Su fekkee respect moo la tax a jóg, Wala leneen moo tax a jóg, yow yaa decide. Anyway.
The ball is in your court. That's an advice. You know, a word for a wise is enough.
Right.
So what are we expecting from you?
Basically, I have never worked on an album before.
Facts.
Ak pirim param bi yëpp.
Waaw. Man musuma gis any album from Easy T yet. And why is that?
Exactly. I feel like they're not ready.
Okay.
Understand? They're not ready.
They're not ready for an album.
Yeah, they're not ready.
So you're just singles la ngay drop rek nga say.
Yeah, singles and some EPs and some mixtapes and all that. So I might even keep it that way. But when I feel like they're ready, I might pull out an album.
So what la moo laa jox the belief ne they are ready now?
I think, waaw, benn mooy the environment.
Luy war a tax yow nga def ko.
Understand that? When people want to hear more, I'm gonna give them something that they can hear. Su fekkee bëgg nañoo jàng, bëgg nañ xam-xam, I give them that.
Okay. Okay.
But su fekkee nonsense lañ bëgg tamit, mun nañ ko sax. We have the talent to do it too. But then, xam nga dafa am loo xam ne soo ko yëgul doo ko mën a def. But we'll surely give them something.
Surely. It's coming. Expect leen ko.
Yeah.
So right now ñëw nañu almost to the end of the program. Waaye this is the part boo xamante ne I ask question boo xamante ne it has nothing to do with music or whatsoever. It's a little game, Mind Twist. It's called Mind Twist.
Well,
This particular question, it's like culturally, I'm gonna normalize. Ku ñëw rek for ma through this question.
okay.
Yeah, so it goes. Tey soo jëloon pencil nga bind si piece of paper, nga erase loo binda, xam nga soo ko erase faru na, dem na. Léegi su disappear, fa la dee dem?
So jëloon pencil, nga bind something on a piece of paper, then nga jël eraser nga erase ko.
Waaw. Piece of paper nga jël erase, nga erase ko, mu disappear, fa la dee dem?
Demul fenn.
What do you mean by dem?
Mënut a dem fenn.
Waaye gisaatuloo ko. Comme for instance, gisoon naa Easy T ñu ngi ko binda si piece of paper léegi léegi nii.
Waaw.
It's not by magic.
Man damaa challenge sa answer.
Waaw, acca leen ko. Xam nga yow léegi moo ma ne si yow, you are a deep thinker, you are very smart, waaye I feel ne bii di nga daanu nag.
Demul fenn.
Ok, let's go.
Xaaral, léegi xaaral ma laaj la man tamit.
Déedéet, waaye answer ko loo answer question bi.
Non, answer bi mooy lu ma la laaj tamit.
Mooy lan? Demut fen.
Demul fenn. Soo gisee ma ne la demul fenn.
La moo tax nga ne demut fen? Waaw.
Tey Sir Dawda Jawara nekkoon na fi président, jugee na fi, Yàlla jël na ko, te balaa mu fi jugee am na fu mu nekkoon, waaye jugee na fi.
Waaw. Waaw.
Ana mu léegi? Mu ngi fi wala nekk?
Fii nii right now?
Waaw,
Jógee na fi, dem na, dem na.
waaye mu ngi fi.
Ndax mu ngi fi fii?
His name still lives.
The name still lives.
Yes, exactly.
Waaw, name bi moom still lives.
Ba pare xam nga lan moo fare?
Waaw, waaye jëma bi dem na.
Jëma bi sax mu ngi fi.
Jëma bi si boppam la moo tax nga ne jëma bi moom mooy lu mu def ak Non, bàmmeel bi remains yaa fa ne.
Waaw, jëma baa ngi si bàmmeel bi, jëma laa ngi si bàmmeel bi. Waaw, ruux bi moo dem.
Ruu bi dem na.
Ruux bi Yàlla daf ne mbirab boppam la, waaye Yàlla dafa ne moom rek moo feeñ, moo fi nekk.
Waaw. C'est dafa ma bëgg a confuse moom.
Non, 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 that is a fact.
Dafa ma bëgg a jaay gaaw. Musuma gis ku ñëw mu maa jox tough time like this.
Yàlla mu ne, Yàlla mu ne moom rek moo fi nekk.
Ah. Waaw, moom rek.
Waaw, su fekkee ne moom rek moo fi nekk, kon Yàlla demul fenn, kon kooku demul fenn.
Waaw. Waaye bii du benn, bii pencil la ak eraser.
Waaw, ah, man dama ne man lu ma la tontu mooy ne binda bi demul fenn.
Bii moom du boobu noonu, bii du yooyu. Waaw. Waaw, anyways, xam nga am point because soo bàyyee xel comme ñu ma lu ma dee wax ñeneen ñi yëpp, soo ko erase, ok, yow it was a thought in your mind. Ok, erase nga ko waaye gisaatuloo ko foofu, but it's still stuck here.
Mu ngi sa xel bi.
Waaw.
That's right, that's right.
Waaw, so mu ngi fa ba léegi.
Waaye ba léegi
So I'll give it to you. Waaw, I'll give it to you, my brother. So léegi, what is your, xam nga, comme métti ñu xam nañ situation yi dëkk bi, métti bi, understand moom, gaaw bi, stuff ak yooyu noonu. Léegi yow, what is your advice for youths that are using H2O? Yow, la mu nekk sa advice to use H2O?
But I using H2O. H2O as in water or is it a drink?
H2O, H2O rek.
As in water.
What do you understand by H2O?
Ndox laa si wax.
Okay, so what is your advice to youths that are using H2O?
Let them keep on drinking.
Maame, da nga garaaw, da nga seer,
Wala da nga bëggoon a nax
dama la mën a jox bu gaaw.